Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi am mbégte di ñëw fi nga xam ne mooy suñu plateau Kër Ndanane TV, plateau spécial. Ñu gis nañ ne tey le 28 li nga xam ne mooy décembre ci atum 2021. Bu ñu nee le 28 décembre nag, ñëpp day dem ci xelu ñëpp, seen xel day dem ci ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Mbacké. Tey mun nañ ne bés bii nii la, bés bii la génnoon àdduna ci li nga xam ne woon mooy atum 2027. Tey nag ñu am mbégte dalal ci plateau bi ki nga xam ne mooy sëñ Massamba, moom mi nga xam ne jànkatu xasida la. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy jëmm ju tedd googu di Serigne Saliou Mbacké. Ci kaw loolu, comme ñu wax rek, ñu am mbégte, am contentement defal leen plateau spécial bi, fas yéene ko bokk ak ki nga xam ne mooy sëñ Massamba Mbacké, sëñ Massamba Sarr laay wax sax, parce que gis nga Mbacké moom ñun dañ koo tàmm de telle sorte que buñ ciy wax sax duñ ci doyal. Ci kaw loolu, sëñ Massamba Sarr, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xam ne ñooy mbokku téléspectateur Kër Ndanane TV.
Maa ngi sant bu baax a baax te siyaare mbooleem waa télé bi yëpp ak ñi nga xam ne ni ñoo ngi koy topp jotaay bi yëpp. Sëñ Mamadou Dia, maa ngi lay siyaare di yeeslu bu baax a baax ci kanam mbooleem ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci télé bi, techniciens yi ak madame personnel yi fi nekk yëpp, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa li nu fas yéene waxtaane mbokk taal bi dana ci am ndam ci barkeb Sëriñ Saliou. Di la sant bu baax a baax, di la jaajëfal nag, di rafetlu bu baax a baax bokk ma bokk yow plateau bu baax a baax, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa suñu borom mottali sa yéene ci mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi, defal la jàmm, defal la tawfeex, te lépp rek nu am ci ndam. Di gërëm kilifa yi ak waajur yi ak dëkkandoo yi, barkeb xasaay yi ak soppe yi koy topp yëpp, macha Allah, jërëjëf.
Ci kaw loolu, ginnaaw bu sëñ Massamba Sarr nuyoo ba pare, di wax mbokk internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di suivre Kër Ndanane TV, di leen wax ne plateau spécial la bi nga xam ne dañ ko jagleel ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Mbacké. Jëmm jooju nekk na jëmm joo xam ne jëmm ju kawe la ci ñi nga xam ne ñooy ay murit. Te gis nañ ne fi mu toll nii ñëpp ñi nga xam ne bés bii nii muy le 28 décembre, ñoom ñëpp fi mu toll nii ku nekk yaa ngi fàttaliku li nga xam ne mooy bés bi. Ñu gis ne ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Mbacké, moom dafa gane ci àdduna fi nga xam ne dafa gane ci àdduna en 1915 foofu sa Diourbel. Ñu gis ne Massamba ci jëmm jooj noonu nga xam ne date boobu la gane ci àdduna, lan nga ñu ci mën a wax?
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ya Rahmanu ya Rahim, ya Rahmanu ya Rahim, Rabbi bima yasra'un lazana qad faja'a bijaahi afdali man lillahi qad laja. Rabbi bima yasra'un asana qad faja'a bijaahi afdali man lillahi qad laja. Hamdul rabbil karim la sharika lahu wasadri al yawma nuran saatiyan mala. Muhammadun salawatullahi, Muhammadun salawatullahi, Muhammadun salawatullahi fi abadin alay fi ismihi kulli bi kala. Adu illahi lasi hammat mawaibuhu li jumlatil xalqi ma yaxtaaru man bara. Najatu jala wa man wa karamani dekri mahadin wa kulli min li xabariya. Rahman wabli jami il xali rahmata man yuxni ani sari man qur'anu xara. Hudul madal Mustafa an kulli mafsadatin waldar amil xalqiya man jaddahum bada. Ya malikal mulki ya man jalla an xawadin irham jami alwara ya hadiyan rada. Irham jami alwara ya hadiyan rada. Ay Sëriñ Saliou Mbacké borom yërmande la, irham jami alwara ya hadiyan rada. Sëriñ Saliou Mbacké borom jàmm ak yërmande la, ay borom jannatul maxwa mooy borom yërmande. Irham jami alwara ya hadiyan rada. Mawta ma xanna.
Ul xalbu min dararin bi jaay afdali man lillahi xad la jaa ma tax ma xanaa ul xalbu min dararin bi jaay afdali man lillahi xad la jaa. Barke Borom Tuubaa.
Macha Allah, Massamba, ñu gis ne yëkkati nga yëkkati nekk na yëkkati bu am solo. Ñu gis ne fi mu toll nii xool yëpp tooy na. Dama jug rek poser la benn question ci li nga xam ne mooy li nga xam ne mooy gane si àdduna sëñ Saliou Mbacké en 1995. Ma gis la nga yëkkati li nga xam ne lii ne nga xam ne moom nga yëkkati.
Waaw, sëñ Mouhamadou, ñu ngi lay siyaare bu baax di la màggal. Di wax ne bi nga waxee lool rek, wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne mi ngi topp Ndanane TV rek, sa xol tooy na, sab xol sedd na, ndax ñëw ngeen fi ngeen war a ñëwee. Waaye nag actualité moom, kenn ku nekk sa xol ak sa jëmm lépp mi ngi daj Serigne Saliou. Kon nu ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba suñu borom doole ay leeram. Loolu nga wax noonu ci question bi lu am solo la, ndax tey jii boo gisee mu yëkkati Rabbi Maay Solo, dafa nekk xasaayid goo xam ne bépp daayira bu mas siyaare Serigne Saliou ba Serigne bi téye sa loxo jëwriñ di la ñaanal rek, xasaayid googu ngay dégg Serigne bi tari ko. Mu ne xasaayid gox gum fonkoon la, gum bëggoon. Te li ci gën a ëpp doole sax mooy yërmande ji Serigne Saliou amoon digganteem ak jaami Yàlla yi. Nga xam ne ndaw ñi nga xam ne ni danoo marqué période am bu nekk ak diir bi fi nekk. Kenn ku nekk ndaw lu nekk am na loo yëg loo xam ne pas-pas boo xam ne nii yow nekk na ci yow ak détermination boo xam ne nekk na ci yow nga jëm ci seen suñu borom subhaanahu wa taala, waaye jëm ci sëriñ bi nga fas yéene koo liggéeyal.
Ci kaw loolu ñu gis ne ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Mbacké, da nga gis ne ñoo gisoon ne dafa bëgg li nga xam ne mooy xasida ak li nga xam ne mooy alxuraan. Loolu noonu tey buñ loo ci wax, lan nga ñu ci mën a wax foofu?
Waaw, lu am solo, ndax it ndax Serigne Saliou moom nekk na koo xam ne gis nga lim liggéey ci ndaw ñi, waaye alxuraan ak xasaayid da koo jëmbat ci ñoom. Bëgg gi nga wax da cay jeex tàkk, ndax li ko waral mooy ay daara yoo xam ne nit ña dayoo ba noo ko natt rek weesu na ko, romb na ko. Ñi nga xam ne ni ñooy ay waajur di leen jox, di ko jox ay doom, Sëriñ Saliou def na ci ñoom loo xam ne muy dund, muy laxasaay ak lépp loo xam ne ay matuwaay loo xam ne dafa war ci dongo yi, Sëriñ Saliou da koy def ci ay matuwaay boppam. Muy loo xam ne alxuraan ji moom lay jiital ak xaside yi doo cay teg liggéey, muy tarbiya la ba nga xam ne foo dem rek bu paree ci yow rek lépp loo yootu rek di nga ci mën a nekk.
Ñu gis ne ci daara yooyu noonu duñ ko xaymaa toll na ci 15 ba lu ëpp. Ci kaw loolu ndongo yi nga xam ne ñoo doon nekk ci biir daara yooyu di toll ci ay 300 jëm kaw. Te ñu gis ne tamit li ci gën a am solo ba am solo mooy que ne chaque événement ci li nga mel ne Tabaski, Korité, ku nekk dina ci am ñaari yére, ñaari dàll. Loolu noonu nuñ ko mun a gisee ak ki nga xam ne mooy jëmm sëñ Saliou Mbacké?
Waaw, loolu sëñ Mouhamadou moom li ci ëpp solo mooy moom jamono étudier ko, dox ak dégg ak jaar fa nga war a jaar ba xam li nga yor lu mu doon. Ndax sëriñ bi bu la koy solal da nga koy mat sëkk. Te sëriñ Saliou ku ne xam na ne bi mu fi nekkee mooy sëriñ Touba. Lu jiitu loolu ñi nga xam ne ñoo ko fi jiitu di ay magam, ku ne liggéeyal na la ba am sa ngërëm. Te am la ko Cheikh Moustapha Al Karim, Cheikh Amadou Fadal ak mboolem ñi nga xam ne ñoo doon sëriñ Touba rek, ku nekk sëriñ Saliou daana liggéey di la jox. Ba mu toogee na doon sëriñ Touba. Léegi li war nag mooy képp koo xam ne nekk nekkal nga fi sëriñ bi, wala nga doon jëwriñu sëriñ bi, jox nga sa bopp sëriñ Saliou mu jeex tàkk. Ndax yërmande ja ak nga xam ne ni xol bi nga xam ne ni ubbi woon na ko dugal ci mboolem jaam Yàlla, waxuma la ñi nga xam ne ni dañ doon taalib sëriñ Touba, waaye kuy jullit rek sëriñ Saliou ëmb na loo xam ne ni boo jàkkaarloo ni nga xam ne kii mooy sëriñ Touba. Ci biir loolu nag moo taxoon ba mu jëmbat li mu jëmbat, dox jëm ci li nga xam ne nii mooy samp nit ñi ba bu leen fi bàyyee ëllëg ñu mën a sax ci yoonu siraatal mustaqima. Kenn ku nekk mënal sa bopp, waaye kenn ku nekk gëm sa diine nga xam ne nii mooy suñ borom moom la jox, muy sa alal, muy sa ngëm, sa pas-pas, kenn du ko dindi. Ndax yaa ngi dégg benn jamono boo xam ne nii Serigne Saliou wax na ne li ma bëgg ci donga yi, ñu sukki seeni tànk, jël seen alal teg ko ci seen kaw la kaw tànk rek, ki leen ko mën a amee, muy ak tër bi yow ak toroxlu ak nekkal suñu borom ba mu sax ci ñoom.
Ñu gis ne ci kàddu yooyu nga yëkkati avant ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Mbacké di toog ci li nga xam ne mooy xalifa gi, dañoo gisoon ne sëñ Abdou Karim Mbacké ba mu génne àdduna la sëñ Saliou ñëw toog ci en 1990. Loolu lan nga ñu ci mën a wax?
Suñu Abdou Khadir, suñu borom dafa dogal nag mu nekk koo xam ne laata loolu xam nga ne Serigne Saliou moom moo way juróom bu jigéen ak way jur si Abdou Lahat xam ne ñoo bokk lépp. Jigéen maanaam moom rakk la ci ñoom. Yoo xam ne ci wàllum ndey sax boo xoolee ci wàllu wajuru jigéen, suñu borom dogal na ñoo bokk lépp. Ndax seeni ñaari waajur dañoo jege ña lool. Loolu nga xam ne terewul kenn ku nekk ci ñoo nga xam ne ay kilifaam lan. Laata muy doon Serigne Touba moom Serigne Saliou jëlan na zairam ak baatinam jébbal la ko. Ba ca njabootam sax ñu ci bëri bari nañ ñoo xam ne sëriñ bi yarul leen boppam. Da lay naan Tasaare ci doomi Sëriñ Tuubaa yi ngir ku nekk mën a tàggatu ak ci jikko yu rafet yoo xam ne nii dana mën a nekk ci moom, ba nga xam ne ni li nga xam ne moom lay liggéey bis bu jotee, bu ngeen dajaloo rek na nga xam ne ni noonu la ko suñu borom bëggee, sëriñ bëgg ko ne loolu dina sotti.
Ci kaw loolu, waaw, ñu bàyyi la nga terminer.
Waaw, ndax sëriñ Abdou Khadir moom xam ne moom ci moom la topp. Xam nga ne sëriñ Abdou Khadir daanaka booy xool ay ak sëriñ Abdul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu ak sëriñ Abdou Khadir daa mel ne ñoo ko ànd. Ndax imam bi masu koo tardé ci ajum ñu wax nañ ko. Waaye sëriñ Abdou Lahad nekk na koo xam tamit lépp lu mu daan def ak lu mu daan wax rek da ci ànd ak sëriñ Abdou Khadir. Ci biir loolu daa mel ne xilaaf ak sëriñ Abdou Lahad ak sëriñ Abdou Khadir dañ koo ànd ñoom. Moo tax bi sëriñ Saliou ñëwee rek dafa jël lépp dajale ko boole ko woon may nga may ko Sëriñ Tuubaa may nag mu féete woon ndaw ñi ngi mën a defar ci ñoom ak dëgër ak pas-pas ak gëm goo xam ne comme nopp ci yow rek dootoo xëccoo dara, waaye si lépp day baax tey ak ëllëg.
Ci kaw loolu xam naa ne su ma la waxee di nga ko mën a dégg, muy borom muy ñu dégg ñu naan borom njurul, borom jàppandal, borom dooka. Tey ci daara yooyu noonu tey lan nga ñu ci mën a wax, daara yooyu nga xam ne fa la xale yi nekkoon di fa jànge?
Waaw, xam nga daara yooyu bari na ci tout tànk yoo xam ne ñoo bokk nekk ci xasida yi. Am na ci ñoo xam te ñoo nu féete mag, féete ci wàllu kilifteef. Ñoo ñëpp kenn ku nekk suñu borom dogal na boo xoolee jëmmam ak taxawaayam ak fa mu nekk nga xam ne jóge na ci daara Serigne Saliou waaye mi ngi ci beneen béréb, dafa dund daal loo xam ne maanaam diggante ba mu nekk ak xel koom maanaam amul différence. Ndax dañ ne nekk biir Touba mel ni waa Touba, te boo génnee mel ne loolu dal doo ngay Serigne Saliou yi. Kenn ku nekk fa nga ne lu mu sori sori, boo fa nekk da ngaa nag sa ngor ak sa jom ak sa pas-pas ak sa ngëm-ngëm, ba lépp loolu dund ci daara ji rek boo àggee di nga ko mën a dund foofa ba ay nit di la ca roy. Ba mel ni Serigne Saliou daa wëlbati ko defaraat ay ñoo xam ne da leen namat jikkoom ba bu ñu demee nekkaat ay Serigne Saliou, ñuy ay jëwriñ. Mu doon lu yaatu loo xam ne kenn ku nekk boo xoolee di nga ko gis, boo lambee di nga ko daj. Te loolu tey jii bis bi bisub tey bi wane na lu bëri, ndax tey jii plateau boo dem bu mel nii ku nekk mu fa waxtaan Serigne Saliou di ay jikkoom ak nit ñu mu defar rek ñoo fa nekk. Te loolu lépp tawfeex sëriñ bi la boo xam ne suñu borom moo na ko jagleel. Muy jëmmi Serigne Saliou.
Lan nga ñu mën a yëkkati ci ki nga xam ne mooy Sëñ Abdou Khadre?
Xaadatul juuri wal masaaliw bi tey wal jismi wa inni saaliw. Lil xaadatil juuri wal masaaliw bi tey wal jismi wa inni saaliw. Maqaama ma yow ba amuñu gam yoroon la buur Yàlla jagleel jàmbaar ja Sëriñ Saaliw. Ma jóg bakk njaag man mi boroom cant gi ba ngeen xam ne njaag mooy jàmbaar ja Sëriñ Saaliw. Maa jóg bakk njaag man mi boroom cant gi ba ngeen xam ne njaag mooy jàmbaar ja Sëriñ Saaliw. Sigil bakk maam soxna Faat, maam soxna Faat Jaxate la buur Yàlla jagleel jàmbaar ja Sëriñ Saaliw. Ku lay sopp Sëriñ Saaliw yow dundam nga jag bay saal, ku lay bañ bu faatoo na dem naari teel. Maqaam maam Ayoba amuñ jom yoroon la buur Yàlla jagleel jàmbaar ja Sëriñ Saaliw. Isa ibnu Maryama ak ay tedd ngam la buur Yàlla jagleel jàmbaar ja Sëriñ Saaliw. Ña njëkk ak ña mujjoon, ña njëkkoon ña mujjoon, ku dul Muhammadu Rasulillahi màggaleen Muhammadu Rasulillahi, ku dul Mustafa yow amoon garaatab Sëriñ Saaliw. Ay sangub jamono lay way ngir déglu maamal xutbu samaan bi tuddu Sëriñ Saaliw. Ay murit yi daw si leen nu jëm ca komma, xeewal gi war na tey ji moo di Sëriñ Saaliw. Labbum nga neel bi leeral yoonu diine takk na tey ji kooko di Sëriñ Saaliw. Géeji gam gi gaani naan ba feesal tenguwul kooko di Sëriñ Saaliw. Samsu sumoosi feeñ na moo jib jant ku leeru tey ji na xam ne Sëriñ Saaliw. Sëriñ Saaliw Mbakke gindi waat na mbooleem ñi réeroon mu del si waat ci Yàlla cey Sëriñ Saaliw. Sëriñ Saaliw Mbakke yaa dëddu Baay Saal, yaa dëddu Sëriñ Saaliw, yaa dëddu àdduna jeeg mboolem boñin mi ci biir te jublu Yàlla te yoroy Bamba moom mi la may. Yaa dëddu àdduna jeeg, àdduna jeeg, àdduna jeeg mboolem boñin mi ci biir te jublu Yàlla te yoroy Bamba moom mi la may.
Ay ca ci kaw li nga daanelee ci Serigne Saliou Mbacké, ñu gis ne est-ce que mën nga ñu wax tuuti ci li nga xam ne mooy waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen?
Waaw, xam nga ni ma ko waxee sax nga waajuram bu góor Seexul Xadim Xaadim Mustafa, jàmbaari tey ëllëg. Ñu wax ne bi nga xamee ne Sëñ Saliou nekk na tout tànk ci Zahir. Wax nañ ne sëriñ bi daana ko wax naan Saliou sama dooma. Mu nekkoon koo xam ne ku ko jege woon la ci lu mel noonu. Daan ñëw ci sëriñ bi ay yoon yoon ba ñu bëri tax ràññee ko, wax na ne këram gi nga xam ne kër sëriñ Moustapha gi nekk Mbuur, nga xam ne sëriñ Saliou moo ko moom la ko rafaatale. Wax ne Cheikh Moustapha da ko waxoon ne ko Saliou bis moo ma waxee ne noo bokk bàyyi rek, ma jox la sama kër gi Mbuur. Ba bi ko sëriñ Saliou ne ñoo bokk bàyyi, ñoo bokk bàyyi rek, ci la ko joxee kër gu jox ko addiya. Ndaxte sëriñ bi dafa nekk koo xam ne doom yépp ku nekk jikko nga yor. Ku nekk dafa am jikko joo xam da nga koo féetewoo. Waaye sëriñ Saliou moom ama liggéey ak li nga xam ne mooy xidma ju mat sëkk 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 ju ànd tarbiya, da ko donn sëriñ bi, waajuram wu góor. Waajuram wu jigéen soxna Faat Jaxate, koo xam ne ku ne xam na ne sëriñ bi moom képp ku mën a taxaw moom da ko sàmm nga. Te suñu borom moo koy tànnal, suñu borom tamit moo koy féete fi nga xam ne ni fi la ab jaam, fi la nit di féete ab jaamam. Nit nga xam ne mooy suñu borom, suñu borom yi nga xam ne moo ko bind, da koo féete foo xam ne ni fa ko Sëriñ Tuubaa féete rek, fa la ko suñu borom féete. Ndax Sëriñ Tuubaa da koo féete ci ab jaam boo xam da ko mas a jaamu te mosu ko war ci lenn. Ndax wax na liggéey bi ma liggéeyal sama borom day, suñu borom waruma ko ci liggéey bi, waaye fay ga moom naxuma ca. Moo tax suñu borom féete ko fi mu ko féetee. Comme ni ma ko mën a waxee mooy suñu borom da koo féete foo xam ne nii matale na sëkk lépp lu sëriñ bi am rek wala lu sëriñ bi teg loxo rek, suñu borom moo ko tànnal. Ba lépp loo xam da koy dikkal sax ci ndigal borom ci lay jëfe. Kon nag ci biir loolu nag nu xam ne Serigne Saliou it suñu borom noonu la ko defee, da koo tànnal ay wayjur, muy wayjur mu góor ak wayjur mu jigéen. Ndaxte boo gisee ni mu dikkee jamono ak période bi mu dikkee, muy période boo xam ne bu metti la, ak li Serigne Saliou daan récolté ak li Serigne Saliou daan indil réew mi ci am koom, nga xam ne économie bi heure bu Serigne Saliou tool yi pareer da ngay xam ne am na lu dugg. Loolu nag te lépp da koy delloo ci alxuraan ak xasaayid yi. Dara mos cee génn. Lépp lu mu liggéey rek dugal na ko ci sëriñ bi. Ba tax investissement yi mu fi def ak li nga xam ne ni moom la liggéeyaat jumaa jeeg ak daara yi ni mu ko teniré ba téye ko ci période boobu, loolu moom rek lañ ko gisoon ci àddina bi. Ndax daanaan wax ne koo xam ne bu la neexoon sa lekk ak sa naan di bàyyi ko Medina te génnoo Njaareem, génnoo Touba, loolu te jeexaloo dara, jëmi Sëriñ Saliou lañ ko gisee. Loolu nag mooy fees dell ak suñu borom rek mooy maye loolu. Te Sëriñ Saliou daa feesoon dell ak suñu borom subhaanahu wa taala.
Macha Allah, ci kaw loolu ñu gis ne par rapport ak ci li nga jot a wax noonu, hectares yi nga xam ne jot na ko am ay 42 hectares jëm kaw. Ñu gis ne ay 100 000 parcelles yoo xam ne amoon na ko. Ñu gis ne ndongo yu bëri fa nañu nekkoon ci liggéey bi, ci waar bi. Liggéey boobu nga xam ne chaque année dañuy gis ñëpp dañuy jubali Xelkom, dem fa def, dem góob, dem ba jàppale ñi nga xam ne ñooy dem jàppale ñi nga xam ne ñoo yor li nga xam ne ñooy tool yi. Loolu noonu tey engouement boobu nit ñi am, taalibe yi am, loolu nan nga ko gisee, sëñ Massamba?
Sëñ Mouhamadou, lu yéeme la. Lu doy waar loo xam ne tamit mën nañ see jàngatee loo xam ne kenn ku nekk war nga ci am bind boo xam ne du raaf mukk. Te doo ko mas a jeexal ci àddina. Ndaxte sëriñ bi dafa am ñaari mbir yoo xam ne ba lu ko ëpp mën nañ see jàngatee. Mën na laa woo ci liggéey bi ngir nga liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaye mën na laa woo ci liggéey bi ngir nga liggéeyal sa bopp. Waaye mën naa la ci nga liggéeyal sa jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax bari na jëmm yoo xam ne seenaw ñaq wàcc Xelkom rek mooy defar seen tey, defar seen ëllëg. Ndaxte liggéeyal Sëriñ Tuubaa day fekk nga gis Sëriñ Tuubaa. Te Sëriñ Saliou fi nekkee daa fees dell ak sëriñ bi. Te wax nañ ne jëmmi Sëriñ Tuubaa ja amoon na yéenay bay lool, amoon na yéenay liggéey ci liggéey bi ci suuf, liggéey bu am solo boo xam ne ni moom rek moo koy liggéey. Comme ne sëriñ bi liggéeyee la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, liggéey boo xam ne moom rek moo koy liggéeyal. Noonu la sëriñ bi amee woon liggéey suuf si, liggéey boo xam ne moom rek moo koy liggéeyal suñu borom subhanahu wa taala. Waaye bi sëriñ Saliou ñëwee, defe naa ne loolu lépp matale na. Ba tax na ndaw ñëpp noonu ñuy àndandoo ñëw ci tooli Xelkom yi. Kenn ku nekk daa am pas-pas bu la tax a jóg. Am na koo xam ne bureau ba mu nekk moo ko tax a jóg. Su demee liggéey Xelkom, bu fay jóge ajam dina fajo, mu yëg ne ajam fajo na balaa mu ñëw lépp sotti. Am na ñoo xam ne bu ñuy waaj examen Xelkom jub, dañuy teg seeni document, teg seeni lépp, dem Xelkom ba ñëw doolu ko na seen liggéey. Ndaxte sëriñ bi ci moom laa mas a dégg muy Sëriñ Saliou mu wax ne nit di ko di ñëw di ko liggéeyal, di ko ñaanlu, am ci loo xam ne mu ngi koy dëgmal. Te loola àdduna bi kenn xamul kan mooy jël loola, mu ne kooko demal ba li ngeen liggéey ak nga ba li ngeen di wut ak nga door a ñëw kon na liggéey bi. Te loolu ku ne gis ne Sëriñ Saliou def na ko. Bon, Xelkom ñëw fa tawfeex la, waaye ñëw fa ak defar la, waaye ñëw fa aaj ju faju la. Waxuma la économie de, waaye aaj ju faju la yoo xam ne ni jëmm ji bu rëyee.
Jëmm ji bu feesee dell ak bàkkaar, jëmm bu fekkee ne dafa dem ba lab ci àddina ba mënta dellusiwaat, dem xel ko mën na ko indiwaat ci lu bëri, ngir mu oyof, ngir mu toroxlu, ngir mu liggéeyal borom liggéey boo xam ne nii dana xam ne ci tollu Sëñ Saaliw la ko mën a amee.
Macha Allah, ci kaw loolu sànq ci li ma jotoon àddu ci 45, mu ngi toll ci 45 000 hectares. Iba di kontaan ci yow, moom moo géré régie bi, di jaajëfal Fodé, ñoom ci ginnaaw caméra bi tamit Fodé la tudd, mook Aziz, ñoom ñoo nekk ci caméra yi, di leen jaajëfal bu baax. Iba, kontaan nañ ci yow, régie bi moom ni ngi koy doxalee macha Allah. Di wax ne gis nañ ne fi mu toll nii li nga xam ne mooy 2007. Mu nekk jour boo xam ne kenn dootu ko fàtte. Mu nekk génnum àdduna ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Mbacké, bés tombeek bés bi nga xam ne mooy le 28 décembre bii nii. Ñu gis ne mu nekk loo xam ne lu doy waar la, mu nekk loo xam ne tiis goo xam ne wàccoon na suñu kaw. Jour boobu nga xam ne ndaw ñëpp dañ doon xëy di jooy. Man maa ngi fàttali jamono jooju, nekk na jamono joo xam ne jamono ju métti loon, parce que maa ngi gis oto yëpp jëmale yoonu Touba. Man nekkoon tout tànk, nekkoon ci école yi di jàng. Ba ma xëyee dama ne waa man lan moo xew. Te gis nga ne àdduna moo tëddee noonu tey. Loolu nga lan nga ñu mën a wax ci génnum Sëñ Saliou?
Waaw, nekkoon bis bu doy waar. Man tamit ci période boobu man maa ngi doon jàng. Su ma juumul, bu fekkee juum ma, maa ngi woon côté lycée Limamou Laye laa doon jàngee. Je pense su fekkee maa ngi koy rappelé bu baax, juum ma. Bis boobu daa fekk nu dem jàngi dëkk mu naan Mbaafee Mbewaan. Fekk ma jàng njéen ba pare continuer dem Mbaafi Mbewaan di fa aw ji sama wajuru naan sëñ Modou Diouf xasaayit, yàlla na ko suñu borom defal tawfeex. Bokk ñi doon ànd ak sama wajuru sëñ Cheikh Sarr, maa ngi koy siyaare bu baax moom tamit, di ko ñaanal tawfeex ak gudd fan ak wér ci barke xaside yi. Léegi suñu borom dogal nag bi ñu demee ci jàngi, mu nag événement bu xumboon nag, bu bariwoon mbooloo macha Allah. Waaye fi ngay waxe mooy nu dem ba ci digg jàngi, sëñ bi njàng mi heure boo gestoo baas bi day manqué ay nit, surtout ay kilifa. Ñu dem ba baas bi li nu wër nit ñu néew la, waaye ay ndaw ñoo ci ëpp. Ci biir loolu nag ñu jàng bu fajar, ci la jàngkat bi mujjee maanaam nu ngi ñaan dellu ñaan sëñ Saliou Mbacke yàgg fi rek, benn waaye mbëkk poto bi daal ne sëñ Saliou dem na. Ci loolu lañ ko jóge, mu doon lu metti woon loo xam ne kenn du ko fàtte. Benn kilifa làng ak man daal ne waa ñaan ngi doon ñaan ndax suñu borom da ko nanguwul. Ma ko lan? Mu ne dañ doon wax na fi sëñ Saliou yàgg. Ma ne ko ndeysaan xam naa da ngaa daanu rek, waaye suñu borom moom lépp lu mu def rek mooy li gën. Mu nekkoon période bi métti, ñëpp daw wuti Touba. Keroog maa ngi dugg sama kër, ndeysaan ma dégg waa kër gi di wax ci suuf naan mas de ko ku ko tuddee yaa ko tooñ, ndax tey am na lu ko metti, fekk ñëpp am lu leen metti, waaye mu nekk loo xam lu bett la, surtout ndaw ñi noonu nag. Ndax xam nga sëñ Moodu, boo xoolee tey jii ndaw muy jàng xasaayit, ndaw lu muy jiite jàkka, loolu jamonoy Serigne Saliou nga gis mu am ampleur, ndaw ñëpp ànd ak pas-pas xam dana war a jaam suñu borom, di nodd ci jàkka yi, di ko yëkkate bu baax, di jàng xasida yi, di jël responsabilité di jàng xasida yi fu nekk ngir nekk ambassade sëriñ bi ci xasida yi. Loolu nag dafa nekk loo xam ne nii jamonoy Serigne Saliou ci la ëpp doole, ci la soqale ko, ci la ñëwee. Bis boobu bis la boo xam ne nii képp kuy ndaw rek tey jii ma nga yëg lu doy waar. Tey jii am na sama sopp boo xam ne ni ndeysaan soxna Adama, maa ngi koy siyaare bu baax ba soxna Adama Gueye sama sopp bu baax. Tey jii rek daanaka mi ngi doon jokkoo ak man, waaye bi muy wax mënta àggal li muy wax, ndax dafa gis vidéo Sëñ Saliou bi ni ma ko jàng rek. Suñ borom dogal nag bi muy wax ak man mi ngi jooy jooy metti. Mu nekk bis boo xam ne ñu bëree bëri bëri tey jii seen xol yi am na fu mu àgg. Waaye Serigne Saliou moo toll foofu. Waaye ndax nit bu feesee suñu borom rek day mujjee nekk koo xam ne nii day sax ci xoli jaam yi, dootu jóg. Loolu mooy liggéeyab suñu borom boo xam ne da koo liggéey jëm Sëñ Saliou. Waaye Sëñ Saliou nekk koo xam ne tamit ku nit ñi bëggoon la, góor ñi jigéen ñi nga xam ne ay jullit lan, ñu nekkul ay jullit sax dañoo bëggoon sëriñ bi. Jeex ci moom tàkk ba fu nekk rek di ko dund, di ko yëg, di am ci moom cofeel goo xam ne yàlla suñu borom rek moo ko mën a seere.
Ci kaw loolu bi damay jaaree foofu di nuyu ki nga xam ne Pape Modou, taalibe sëñ Saliou, ñëpp ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk PTSN, di gërëm ki nga xam ne mooy sëñ Khadim journaliste, di ko jaajëfal bu baax, di nuyu soppe yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg Serigne Saliou Mbacké. Ñu gis ne dañ leen ko dàkkantal borom jamono.
Borom jamono, waaw.
Waaw, turam boobu mu nekk tur boo xam ne ku ko dégg rek sa xol day sedd guy.
Sëñ Modou, am na solo lool, comme ni ma ko waxee ci suba rek ci message bi ma lancé ci sama compte, maanaam ñi nga xam ne ñoo soppee Sëñ Saliou yëpp maa leen di siyaare ci bisu tey bi. Di am mbégte lool nag di bokk ak ñoom bis bi, te di ko dundandoo képp ko xam ne sopp nga Serigne Saliou. Rawatina groupe soppee Serigne Massamba Sarr. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di siyaare waa Touba Njiyeen Sirax gépp ak képp koo xam ne nii yaa ngi bàyyeekoo ci gox boobu muy côté Bawal. Wax dëgg yàlla di siyaare soppe yépp nag, ñoom sëñ Serigne Gueye, ñoom sëñ Malick Sarr ak ñi nga xam ne ñooy kuréel gi may àndal ci xaside yi. Wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare, bëgg Serigne Saliou lool. Kenn ku nekk Wala sëñ Saliou àgg moom Yàlla rek moo xam. Di siyaare sama rak sëñ Ibrahima nag. Vraiment waa Ndaanaan TV maa leen siyaare bu baax, sëñ Ibrahima, sëñ Fodé. Maa leen siyaare ndax sëñ Ibrahima sama rakk la. Ñu topp ci man, jàpp ma lool nag ngir jëm Sëñ Tuubaa xasida yi. Ci suba rek laay jokkoo ak may sa magam, maa ngi koy siyaare bu baax. Ci suba ñu jokkoo ci lu yaatu ndeysaan, muy sama xarit di sama soppee. Ñoom it ñu bokk fu baax, doon ñu baax yi tamit. Sëñ Saliou mooy borom jamono. Waaw, ndaxte déggoo ma waxal sànq ne sangub jamono laay way, ngeen déglu ma. Te jamono ji du ko dañ di ko moom. Ndax fi ma lay waxee mooy xoolal Alaaji Baara bi ko wutu, ni ko Serigne Saliou téye woon, ak Alaaji Baara ni mu doon toppee Serigne Saliou di ko liggéeyal. Xoolal Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér. Xoolal Cheikh Sidi Muxtaar, ñëpp mu dajale leen ba nga xam ne nii day mel ni continuité bii ñëwaat. Lépp jamono Serigne Saliou lay wéy te du dakk. Loolu nag donn ngi doon Serigne Touba rek moo tax ñu naa ko borom jamono. Ndax Serigne Touba moom jamono ju nekk suñu borom dog koy moomaleel. Loolu ab liggéeyam la, ndax abadan rek lay wax. Ñaan suñu borom luy dakk, ñaan suñu borom luy taxaw. Luy wéye la koy ñaan ba keroog barzaq mu'minin, ba keroog yowmal xiyaam, ba keroog àjjana nuy dund lii nuy dund nii, muy mbégte mi ak tawfeex yi foofa lay teere.
Ci kaw loolu ñu gis ne génn àdduna bi def na 17 ans ci li nga xam ne mooy xalifa gi. Mu nekk loo xam ne lu am solo, 17 ans mu toog ko ci kaw xalifa doon jiite ñi képp koo xam ne ngay mburit ci jamonoy 1900, ci jamonoy 1990 jàpp 2000, li nga xam ne mooy 2007.
Dëgg la.
Loolu noonu murit yëpp di ànd ak mbégte boobu noonu ba ni muy génnee àdduna. Tey ñu gis ne ba tey ñii ñuy wax ak yow, képp koo xam ne yaa ngi ci réseaux sociaux bi fi mu toll nii, yaa ngi ko jël dugal ko ci réseaux sociaux yi di ko partager, di partager li nga xam ne mooy douleur boobu noo xam ne amoon nañ ko 2017. Ci kaw loolu xam naa ne li ñu desee ci temps bëreetul. Lan ngay wax ndaw yi sëñ Saliou yi, lan nga leen di wax?
Waaw, ndawi sëñ Saliou moom xanaa di am mbégte ak it di leen ñeewantal rek. Ndax nun ñi nga xam ne nii ay ndaw lan, suñu borom dogal na ñu am pas-pas ak bëgg ak taxaw liggéey bi nga xam ne Serigne Saliou bana ko fi. Muy xaside yi ñu gën cee farlu bu baax a baax, waaye gën a farlu ci alxuraan ji. Xanaa kay kenn ku nekk rek gën a takkaat sa laxasaay bu baax. Te xam ne mucc ci jamono ak mucc ci tartay ak mucc ci màbb gi lab ci àddina, liggéeyal Serigne Saliou ak taqoog ndigal Serigne Saliou ci leen ko mën a amee. Ndax damaa wax ne képp koo xam ne da nga am lu la métti ci say mbir, la nga téel sa bopp rek ca nga am lu la métti. Waaye la nga jox sëriñ bi moom heure bay am looy mbég, looy bége ak loo xam ne nii ca ngay am xol bu sedd, la nga jox Serigne Touba ci lay bàyyi ko. Bon gën a jébbalaat suñu bopp Serigne Saliou te gën a tër bi yow bu baax, gën a dox jëm ci sëriñ bi, te xam ne suñu tawfeex tey ak ëllëg ci sëriñ bi la nekk. Tey boo demee bërëb ban ko denc tey jii, ay ndaw la feese dell. Ku dugg rek da nga sukk, da nga tuur say rongañ ngir cofeel goo am ci moom. Loolu dafa nekk loo xam ne ni boo ko dundee rek day sax ci yow dàkk, ba heure boo demee da ngay yeesluwaat, yeesaat pekk. Tey bisab tey la boo xam ne nii ndaw Sëriñ Saliou jàpp nañ ne dina gën a beesaat tàq ci bëgg sëriñ bi, gën a dox jëm sëriñ bi, gën a taqoog sëriñ bi ci seen wet ak seen wettiliku. Te loolu moo ne jëriñ, moo ne jëriñ ndax nga xam ne ne buñ la suulee ci baa moom nga yaakaar, def naa bu nee ci biir àddina di nga ko bàyyee xel. Te ñoom ñëpp bàyyi nañ xel Sëriñ Saliou. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal. Suñu borom subhaanahu wa taala yokk ay leeram, taas na ci barkeem nag, ndax barkeem Serigne Saliou ku ne xam na ne ñëpp xaj nañ ci. Waaw, àdduna nag yëpp xaj nañ ci, àllaaxira lay gën a taw feexe.
Xam naa ne duñ tëj te duñ wax ci sëñ Mountakha Mbacké. Dañuy dégg mu naan ndongo yi fonk leen li nga xam ne mooy xaside yi. Loolu lan nga ñu ci mën a wax?
Deqi na gaal ga ku dugg raw ko Sëriñ Basiiro, soobu naan jàlle noo Muntaxa Basiiru. Deqi na gaal ga ku dugg raw ko Sëriñ Basiiro, ku sopp Sëñ Muntaxa soobu naan jàlle noo Muntaxa Basiiru. Moo bëgg Bamba, moo sopp Bamba ngir Yàlla ak Nasiro. Poroxaan seere la Muntaxa Basiiru. Saadix ba ñëw na, Seex Muntaxa saadix ba ñëw na, saadix ba ñëw na, Seex Muntaxa saadix ba ñëw na, saadix ba ñëw na. Mbégte mu roy la basi ay kabiro ci maamam xalifa ci baayam maam Dam Basiro. Na yàggu lool, na oyof lool Muntaxa Basiru. Ku jébbuloo am tawfeex, jàpp xasaayit am nga xaas. Bu fi kenn yox yoxi ne ñëpp ñëw ci Muntaxa. Ku jébbuloo am tawfeex, Seex Muntaxa nee na ku jébbuloo am tawfeex, Jàpp xasida yi am nga xaas, bu fi kenn yox yoxi, na ñëpp ñëw ci Muntaxa. Lampum ngeneel ba yaa ko daal, leeral nga diine yaa kamaal, tego ca yoon wa teg nu ca, na ñëpp ñëw ci Muntaxa. Tundu Jeewal biro Ndar géej, Bamba fa jàlle xarnu bi, julli nga ñaanal xarnu bi, jaarama Seex Muntaxa. Roy nga maam Seera Faal, lampu Babul Muridina, tarbiya ak addiya, jël nga ndam la Muntaxa. Roy nga maam Seex Anta, ay ku sopp borom Daaru Salaam. Roy nga maam Seex Anta, Seex Masamba ak maam Cerno, mat nga ndawul Yàlla, doy nga noo al Muntaxa. Mat nga ndawul Yàlla, doy nga noo al Muntaxa. Mat nga ndawul Yàlla, doy nga noo al Muntaxa.
Ah, li ma ciy teg de mooy Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa. Mu nekk ku yéeme, ku baax, koo xam ne ndeysaan kenn la daal. Sëñ Muntaxa moom mooy Sëriñ Tuubaa, mooy Sëriñ Saaliw. Ndaxte ku Sëriñ Saaliw wóorlu wóolu woon la. Dégg naa mu ne nooru daal ni mu doon na ko jàngal Sëriñ Saaliw, waaye daaw ci am dara, da koo féetaloo, di ko liggéey ngir Sëriñ Tuubaa. Te loolu lu wér la. Ndax maa ngi fàttaliku bi ma koy clip bi ma ko génn, ma koy jox rek, ma ko joxee nooru daal, da koo téye loxo yi moom Sëriñ Muntaxa, daal di koy taf ci dënnam, daal di koy téye, door maa xëcc ñaanal ma. Te lu ci wér ci loolu nag maa ngi ñaan tawfeex jooju, Yàlla naa ko bokk ak mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp. Di wax ne Sëriñ Muntaxa, képp ku ko ñaanal mu yàgg fi te wér day, maanaam suñu borom la ci bind la jol boo xam ne nii dara mënu koo jeexal ci àddina. Ndax koo xam ne dafa téye ñëpp, koo xam daa jàpp ñu bëgg ñëpp, bëggal ñëpp li mu bëggal boppam, loolu yombut. Te moom la ko Yàlla jagleel. Kon Yàlla na fi yàgg te ànd ko wér. Mu nekk ku marqué jamono, macha Allah. Yàlla na fi yàggal moom ci barke Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Mamadou, sama xol sedd na bu baax a baax, Macha Allah.
Jërëjëf, kontaan. Ah, sëñ Massamba, di am mbégte, di am contentement invité le Kër Ndanane TV, bokk ak yow plateau spécial bi nga xam ne dañ ko jagle woon ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Mbacké. Ci kaw loolu, xam naa ne balaa ngay yëkkatiwaat bay tëj, damay jaajëfal ki nga xam ne mooy Art de Collection. Ah, foo dee boobu mu ne xëccal fii, zoomal ma ko Art de Collection. Tey ni ma def nii, moom moo ko jagleel, di ñu koy wax bàyyi Serigne Saliou, soxnaam nag di soxna Nabu, moom doomam Serigne Saliou la ko tuddee, kii di Art de Collection. Di ko jaajëfal bu baax. Ardo, am naa mbégte bu baax di la jaajëfal ci bés bi nga xam ne nii nga ci def. Numéro téléphone am mu nekk 77 547 67 02, kookoy Art de Collection. Kon képp koo xam ne yaa ngi bëgg ci yére yi nga xam ne moom laa sol tey, jëmle ko ci bésu sëñ Saliou Mbacke bi, partagé plateau bi ki nga xam ne mooy sëñ Massamba. Ñu ngi leen di wax ne que ne ah, Art de Collection de fii la jaar ak man, te di am mbégte bu baax di bés bii nga xam ne lii nga def nii, Yàlla na la Yàlla fay sa xol, bàyyi sëñ Saliou Mbacke. Soxna Nabou, kontaan naa bu baax ci yére bi nga ma tànnal tey. Sëñ Massamba, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi sant bu baax, di nuyu sama ñaari waajur bu baax a baax, sëriñ Cheikh Sarr, soxna Ngueye, suñu borom yàggal leen te ànd ko wér. Di siyaar sama rakk yi, sama mag yëpp, macha Allah. Di siyaare sëriñ Gueye, sama xarit, sama soppe nga xam ne foofu laa bàyyeekoo, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax. Di siyaare sëriñ Malick Sarr, sama xarit, sama soppe bu baax a baax, ak mbooleem ñi nga xam ne ni ñoo dëkk ak man bu baax a baax, di leen màggal bu baax a baax, di màggal bu baax a baax waa Ndanane TV. Lii sama xol sedd na ci, sama xel dal na ci bu baax a baax. Wax dëgg Émission la boo xam ne ni ku nekk, wax dëgg Yàlla, bu ko déggee dina ko rafetlu bu dee bëgg na lu baax.
Macha Allah.
Te Ndanane TV dafa nekk télé boo xam télé askan bi la, waaye télé boo xam télé taalibe yëpp la. Ndax màggal maa ngi koy wax sëñ Fodé léegi rek, seen liggéey am na solo, topp naa leen bu seen, ndax man sëñ Ibrahima amoon moom rendez-vous, waaye mu mujj xat ci man xataay boo xam ne jafe-jafe téléphone ba muñu nu mun mën a gisee. Loolu nag nu ngi koy jéglu bu baax a baax, di wax ne incha Allahu taala dana gën a yaatu, da gën a taw feexe.
Incha Allah.
Waaw, tax dëgg Yàlla maa ngi sant ñëpp. Sëñ Cheikh Diop xasaayit maa ngi koy siyaare bu baax a baax. Waaw, sama soppe, sama lépp, wax dëgg Yàlla, ak mboolem kuréel gi may àndal Touba ñi yéen sira ak waa Dakar yëpp. Di siyaare sëñ Cheikh Thioy, sëriñ Jibiloo xasaayit, sëñ Dindiloo, sëriñ Seen sama xarit. Di siyaare mboolem soppe yëpp, macha Allah. Sama xol seet na bu baax a baax, sama xel dal na, wax dëgg Yàlla. Maa tawfeex illaa billahi, barke xasaayit.
Balaa ngay yëkkati, damay jaajëfal ki nga xam ne mooy suñu PDG Diack, parce que tey ñun dañuy am mbégte, ñun waa Kër Ndanane TV, gis ko ci kër gi ñuy tourné, gis ko mu taxaw, di am mbégte bu baax. Sa waay, dama bëgg nga jël caméra bi nga tourné ma ko ci Diack mii, jëlal ma ko foo de, jëlal ma grand Diack, jëlal, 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 jëlal ñu ko, jëlal ñu ko. Ah, moom ma ngay daw. Kon nag affaire bi, gis nga fi mu toll nii, ñun dañuy am mbégte. Diack nekk na grand boo xam ne ñun waa Rufisque, ñun waa département de Pikine, ñun waa commune de Mbao, amuñu fayam, parce que ki jël xaalisam di ko def pour ndaw ñi liggéey te xoolu ci dara, sindu ci dara, kooku ñun amuñu fayam. Yàlla na la Yàlla fay. Bés bii nga xam ne mooy bés Serigne Saliou Mbacké, Yàlla nga fa jàllee, Yàlla tijji wërsëg yépp, gën ko yokk.
Ba li nga xam ne moom nga mbébét ci biir Kër Ndanane TV, Yàlla sottil ko ba ñun ñi fi nekk ku nekk jëriñu ci. Ci loolu laa ñuy xam naa loolu laay tëjee, di nuyu sama papa bu baax, moom ku fort la ci ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Mbacké ak ki nga xam ne mooy Serigne Touba. Di képp koo xam ne xam nga ma te jàllalewu ma sa tur te ma xam ne soppay Sëñ Saliou Mbacké ga, maa ngi la ci laaxaale ci biir émission bi, di la wax ne mbégte bi ñoo ko bokk. Foofu laa mën a sëñ Massamba, ñu bàyyi la nga tëj.
Bismillahi rahmani rahim. Ijaruju ila xawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niirana maliku baydaka ma yaxtaaru milka billah matin wala salabil wajal misana maliku ya rabbi ma faaxal muna karaman ya man yusayru man xad jaa sabana naajaka murtajiyan an la tuxaybu wa tafil yawma akbar an yalana naajaka murtajiyan an la tuxaybu wal tafil yawma basil xalqi misana xayb raja lasi yaxli fi abadil min amiqa waka لا ميسانا لا بلا وجرب لا وحده في كل ما فيك ينوي من دنسانا خالب قلوب ليدا ترى للنصرة في البر والبحر يا من انت لنا ناجاك مرتجيا ما رام في أجل يا غير من نمو من كان نجلنا أنت المعيد لسي أقل بهائبي دنيا وأخرى فضل أودى مولانا تركت ما كان لي بالبي مبتقيا ما عند من يغلي آجتي لنا أي الفتاه وأبو يا رساخ يا مالكي لفتا وابلي أور سخني بكلنا دخل راجلا بالبسر ما مدد أتى قيمة لدي نلاي أركانا لك سما ولا را دول أواو بلا مسارك ليرمن سيركو بانا يسر جوي لتوبا ومني وقني أذل ورا لي سما إسكانا لك سما ولا را لي ولا واو بلا مسارك ليرد من سيركو بانا أجي وصلي بتسليم على سندي محمد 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 كتب محمد رسول الله محمد فلتبلي في خبانا وقلبك ما جوي سري سالي ما متا جوي gëman na bur Yàlla téere mba moo mata jooy xuqal bu gaaw ma jooy Sëriñ Saliou moo mata jooy gëmal na bur Yàlla téere mba moo jara jooy xuqal bu gaaw ma jooy Sëriñ Saliou Mbacké moo jara jooy gëmal na bur Yàlla ak téere mba moo mata jooy xuqal bu gaaw ma jooy Sëriñ Saliou moo mata jooy bëggoon na Seex Bamba ak doomam ya moo mata jooy Mbakke.
Jërëjëf, kontaan nañ de.
Alhamdulilah, ñoo bokk.
Ah Fodé, man tëj naa bu yàgg di.
Ah, mbaa yàqu ma dara.